Dóor ay bal ba pare identifier ma ba pare, loolu jar na laaj. Bu fekkee fi ma nekk moo tax ñuy bëgg a jël sama bakkan, Yàlla du bind ci 30 rey ci 15. Bu ma paree pour jënd 7 mètres par cale, bay boo ñu paree pour jëndi ko. Bu ma ko paree rek, bay boo ñu, bu ma ko bëggee pare, bare boo ñoom ñu pare ko, parce que koo xamul lu ko ndayam boote, da nga ko fay baax. Ñun Baye Fall la ñuy dund, di Serigne Touba, di liggéey ci liggéeyam ba am ci lu toll ni na wa gënoon a rey xel koom. Benn jour danoo wàcc, sëñ Saliou woo dongo yi, ñi sama waa kër ñi ngeen gis ci daara ji, jël leen nag woowu ko mënatu la wëtti, ngeen rey ko, daale leen ko. Maag sama patron Bara Ndoye, ma koy nuyu au passage. Kon kooku boo ko jéemee jël ba kanam, nax nga sa bopp. Loolu mooy mbir mi.
Ba tey rek, sëñ Ndongo, di leen fàttali ne yéen a ngi en direct ci Baol Média Info, di ñu déglu tamit en direct ci fi nga xam ne moom moo di suñu page Facebook bu Baol Média Info ak bu BFM International. Rek soxna sëñ Ndongo, nga jéggal ma sëñ Ndongo, li ma lay laaj mooy xeex bi dafa mel ni danga cee xaw a wéet, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi sa ginnaaw, ñoo xam ne boo nee nii la ñu ne nii, boo nee nii la ñu ne nii.
Déedéet, xeex bi kay kenn jàppale wu ma ci, man am personne la. Parce que li tax am man am personne la, kun ko defoon sa kër wala ñu def na kenn ku ne natt ko ci sa bopp, bu doon yowa wala sa kër lañ ko def. Waaye man sama atelier lañ ko def, ma yor ay xale yoo xam ne macha Allah. Kon man il est responsable, ma jóg lii ma taxaw, ma taxaw ci. Lu ma ci fekk ma xam loolu Yàlla dogal. Mais damaa yaakaar ne Sénégal seen justice compétent na ba ni ñu doon toppee dossier ba lii am ci. Yaakaar naa sama dossier bi dinañ ko topp ba lii du ci am, ñaan ñu ko Yàlla. Kon dèjà man wéet naa ci combat bi. Li tax ma wéet ci mooy ñi nga xam ne ñooy parent xale bi, ñu nekk ay parents joxoon ma ko, mais ñoo ma gën a wéetal ci combat bi. Mais bu doon te ni donte keroog la mbir mi am ba léegi ñu accompagner ma, jàppale ma, interview yi ma def yëpp ba président Macky Sall gis ma ak Marème Faye Sall, ma leen di nuyu au passage, muy sama yaay ak sama papa, di nuyu samay frère Ibrahima ak Amadou. Wax dëgg neex Yàlla, ku ne natt ko sa bopp. Bu daloon tey waa kër Marème Faye Sall, sama yaay jooju maara di tàll, Yàlla tere tey, kon kenn lijjanteetu ko. Kon Sénégal sax du ko lijjanti, réew Europe, Asie, ñoom ñooy ñëw fii jël dossier bi amee. Waaye nag ki nga xam ni wéet naa ci mooy papay xale bi ak i mbokkam ñoo ma seetaan, parce que li ma seetaan mooy tekk-tekk ji moo yàgg tekkiral ji. Et puis war nañ fu seen dossier toll, ñu ne ma Baye Fall, sa xale ba kat diw ñëwoon na fi, wax na ci léegi lii. Mais depuis que ngeen di gis interview yi, ñoom amul ku ma ci woo téléphone, amul ku ma ci mbir mi nii fii la toll. Dan maa seetaan ni pat pataral. Ma yor ci samay gaañu gaañu, ñëw hôpital Jannatu di faju, kenn woowu ma, kenn seetu ma. Sama kër 2 mois amul ku ma fi defal dara, amul ku ma woo téléphone sax ni ma massa. Ma yor sama gaañu gaañu di ko dund ak moom. Kon kay seetaan nan ma soxna si. Sénégalais moo bëggul kuy wax. Ñun nag li ñuy wax dañ ciy jaat, parce que ay Baye Fall lan, Cheikh Fall la ñuy dund. Ñun dëgg rek nu noor. Loolu mooy question bi.
Léegi sëñ Ndongo, li ma lay laaj mooy tekk tekkaaral gi, maanaam bàyyeeku ki nga xam ne ñoom bàyyeeku nañ ko, lan nga yaakaar ne moom moo ko waral? Ndax xaalis bi nga xam ne dugg na moom moo ko waral, wala da nga yaakaar ne ñoom dañ laa gën a gëm Yàlla, wala dañ laa gën a doyloo Yàlla?
Non, gën a gëm Yàlla moom defuñu ma ko. Loolu moom kenn ku ne nag mënoo nett sa gént ci morom, sa gént rek nga mën a nett. Waaye Cheikhul Khadim xam na ni jàpp naa ne guddi ñu toll ku ma gën a gëm Yàlla amul. Parce que li ma dal, ku mu dalan heure bi ñu ko la entré mbaan wala mbaa wala fan. Te soxna si dama koy wax chaque jour di ci dikkaat, ndax li nga jaar soo dee complexe di ko wax day demee neneen. Man dama jaar ci malade mental, dund ko ay at. Kon bi ma Yàlla indiwaatee daaru duniyaa, man nekkaat ak mbooloo mi ak askan wi ba takkee soxna, yara njaboot, samp kër, sama wajuru góor génn tey, sama wajuru jigéen ñu ray ko. Su ma gëmul woon Yàlla man am personne, kon heure bi ñu ngi ma yeew ay jëng. Mais ndeysaan Baye Fall rek laay dund, Cheikh Ibra Fall. Kuy liggéeyal Serigne Touba foo jaar amee jafe-jafe, kun ni koy roy ñu ni Seydina Mohamed foo jaar amee ay jafe-jafe. Kon maa ngi sax dakk rek ci gëm Yàlla gi. Waaye ñoom en personne bokk nañ ci ñi ma seetaan daal boo bëggee dégg.
Baye Fall, xam naa foofu sax dañ koy tëj, parce que mën nañ ne question privée la. Léegi beneen bi topp mooy yaa ngi ne da nga nekk ci ay jafe-jafe. Sa waajur wu jigéen dañ ko entré woon hôpital. Mu mel ne foofa sax daanaka war xa foofu jafe-jafe yi dund gi métti na lool. Ndax mën nga ñu leeral ci liñ doon dégg ci média yeeg liñ doon gis ci internet bi?
Moo tax gëm Yàlla gi muy wax ñëwaat, gëm Yàlla gi moo tax moom ngeen indiwaat nii. Nee naa la li ma dal, ku mu daloon heure bi génn nga Sénégal mbaa nga naani kaani, barki Seexul Xaddim, parce que damaa dund lu métti ci problème mu Baye Cheikh bii. Ci la sama yaay jóge fi mu toll, denc naa ko bàqee, donte feebaroon na, denc naa ko bàqee, yàggul dara.
Lan moo ko jotoon?
Parce que tawatoon na, di def ay rendez-vous hôpital. Jour bi mu njëkkee dem, dañ ko ni 3 mois rendez-vous bi. Mu mel ni fi may ñëw ci ray gi rek, nga xam ne looy wax na nga ci ñime, parce que buñ la wooyee nga am foo teg baaraam. Parce que Sénégal fii loo fi wax na nga ko xam. Nit it booy wax sóoraaleel yéen ñi jël, da ngeen di jël rek, mais ñàkkul am na ku nekk sa ginnaaw mën a dagg sos.
Wala mu wàññi, wala mu commencé fi xaw a ñagas tuuti, dugal ci site bi, mu xaw a am ampleur, ñu ni Baye Fall bi li mu wax. Mais bu ma kenn yokkal, bu ma kenn wàññi, li ma Bawol Média waxal na ma ko ñëpp waxal. Bu ma kenn daggal, bu ma kenn yokkal. Baye Fall bay wax te dama leen wax ni kuy wax da ngay taxu sa bàmmeel boo ñemee. Sama yaay da ciy ma ciy dund ak moom lu métti. Keroog bi may jëli Baye Cheikh Dantec altine, nga xam ne alxames la gaañu, àjjuma, gaawu, dimanche ba altine autopsie wuñ ko. Bi ma demee fekk naa autopsie wuñ ko. Damaa woo monsieur le maire Daouda Ndiaye, ma koy nuyu au passage, mu def ci acte bu rafet, boole ma ak élément attaché cabinet abuli. Kuy wax da ngay géganoo sa bàmmeel. Ñu ànd taal oto dem. Bi ñuy dem la sama téléphone sonné, ma décroché, muy sama benn xarit. Ma ne ko lan la? Mun ma sa yaay leen woote ni dafa feebar. Ma ne ko effectivement. Ma mu sonné waat, ma décroché waat. Sama waa kër woo ne ma sa yaay moo nu sonal, mi ngi ci kër gi. Man leen lu ko dal? Ñu ma ah moom daal xam naa ne instant bi sonn na. Man leen indil ma ko Dakar. Woo góor a jub sama benn xarit ni ko jëlal taxi nga indil ma sama yaay Dakar. Bu ma ko yóbbu sax benn hôpital, indil ma Dakar. Billahi lazi la ilaha illallah. Góor ni ma noonu Dakar ak moment bi mu toll ak tàngoor wi xalaatuñ ko. Ma ne ko maa ngi ni jëm Dantec di jëli Baye Cheikh, indil ma sama yaay, boo ma fekkee foofu sax ma fexe nañ ko fajee foofu. Mun ma jànnatu laa ko yóbbu. Ma ne bisimilah. Ma jël Baye Cheikh altine, dénoncé ni talaata laa koy denc. Ma denc ko talaata, ñu yóbbu sama yaay altine jannatu ma waa, entré ko urgence, mu def fa 5 jours. Man deuxième jour bi ci àllarba bi laa ko fa fekk. Talaata ci ngoon bi ma dencee Baye Cheikh ba pare laa décroché, joxante papam ay salaam, lu yëkkati photo Sëñ Abdou Aziz bu mag comme taalibe Cheikh la, jox ko baayam Cheikh Gala Thiaw Saay la laay sax laa ko jox. Mook chef de village yëmbal ñu toog, ma yëkkati photo bi comme taalibe Cheikh la, ñàkk na doomam, xëy na wàccul, ma def ko comme cadeau parce que ci loolu laay dox. Ku ko dégg Baye Fall gi rek xam ne rafet na. Photo bi maam daa baax laa yëkkati jox ko papa ji, décroché talaata, jël oto ñëw Touba. Àllarba ma xëy, sama yaram wi fépp di nëb. Man mii wax ak yow, lekk ba ñor.
Dañ bal yi
La lacrymogène wala leneen lu ma teg, mën naa wane gaañu gaañu. Talaata bi ma ñëwee tëdduma nelaw maag sama soxna ndax métti. Àllarba bi ma fekk sama yaay hôpital 8 heures ba 5 heures gisuma sama yaay ndax docteur yi ñoo ne woon ci sama yaram. May nuyu docteur si au passage, moo ko ak soxna Waalo Mbàkke, ñoo ñi nga xam ne ay compétent lan. Mais sama yaay bi ma dikkee urgence fekkee naa ko noo xam ne damaa yéem. Ma laaj leen luy tawat ji, ñu doog ma expliqué daal. Man leen mère bi daal li ko gën a solal bokk na ci ampleur vidéo yi mu doon seetaan ak esthétique xale yi, problème mu Baye Cheikh bi. Waaye jot na ma en personne moom ni ma jàmm rek ngay am, loo ci mën di dégg bu soobee Yàlla ku bëgg a jël sa bakkan, bakkanam dina tëdd. Wax ma lii bi ma fa nekkee ak moom te àllarba, alxames, àjjuma, gaaw, ñu bindal ma bulletin de sortie bi ma sa yaay day génn. Ma leen ok, ñu montal ko sonde ndox muy soppeeku parce que tàngooru yaram weeg yooyu mënatul a téye boppam. Ñu montal ko sonde parce que ku dee dana dañ lay ber, waxal rek dëgg quoi, moom faatu na ba pare, mais nan wax acte bi. Ñu montal ko sonde, ñu ma léegi am nga rendez-vous le 13 la génn, ñu ma am nga rendez-vous le 15. Rendez-vous le 15 ma ñëw, maire bi yor sondam, ma ànd ak moom ñëw le 15. Ñun ma demal ci maam Kumba.
Le 15, 2 jours après wala le
2 jours après, non, 2 jours après, maanaam 2 jours après, le 15, le 13 la génn, le 14, le 15 ma am rendez-vous. Le 15 ma ñëw, ñun ma ci maam Kumba nga am rendez-vous. Ma dem ci maam Kumba, maam Kumba xool ko ak docteur bi ko opéré, parce que man damaa cité turam, parce que man nee naa lu may wax dama ci teg baaraam. Ni ma sa yaay kat dañ koy opéré. Ma ne ko ah, mun ma waaw. Ma ne ko ban opération? Mun ma put gi. Ma ne ko put? Mu ne waaw. Ma ne ko est-ce que loolu wóor na? Mun ma amul benn danger, dañ koy opéré. Ma ne ko ok. Ma ñëw le 15 boobu, ma ne ko kañ la opération bi? Mun ma tey la talaata, tombeek talaata. Mun ma talaata prochaine wala boog suba la talaata, ñaar yooyu la. Mun ma talaata prochaine semaine bee lay ñëw. Talaata boobu sama yaay ñun ma buy ñëw bu mu ndékki, bu mu ndékki à partir de minuit dimanche ci guddi bu mu lekk. Sama yaay def noonu, xiif xaw koo rey. Ma xëy 7 heures dem, ñu dugal ko bloc. Dañ koy dugal bloc presque midi jot na. Moo ànd ak sagom, dox ak tànkam, mu àgg, ñu opéré ko, dugal ko salle. Ay 2 heures, 3 heures ñu mu nelaw génn, ñu dugal ko salle, ñu génnee bloc. Bi ma ñëwee xool ko, ñu ma mère bi génn, mu jël lal. Ma ñëw xool, ñu montal ko benn appareil ci put gi, ni ci lay noyyee. Léegi lekk gi dañ koy éliminer ak naan gi. Léegi ndekete xotti nañ biir bi ñaari xotti xotti, ku dee dañ lay ber. Image yi lépp a ngi man. Xotti nañ fii ci wetu jumux bi, bënn fii, dugal ci benn raakol boo xam ne seringue ngay tiile ruy ak garab yi di ko ci jox lekk.
Te opération put lañ la annoncé woon.
Opération put lan ma annoncé woon. Ñu defal ko ay raakol yoo xam ne éliminé nañ put gi, léegi ci lay noyyee, ci lay xaaxtandikoo, ci la lor yi génn. Maa ko doon nettoyé. Yàlla dogal opération boobu bu ñu ko opéré, mu def talaata, àllarba, alxames, àjjuma, ñu bindati bulletin de sortie. Nooy opéré nit àjjuma, Talaata, alarba, alxames, àjjuma nga génne ko, amul suivi ci ñetti xotti xotti. Ma ñëw, ñun ma bulletin de sortie, ma leen fu ngeen ko teg? Ñun ma waa day dem kër ga, après mu ñëw passement lundi ak vendredi. Ma leen ok, ma dem ñibbi ak moom. Bi ma ñibbee ak moom, ndekete appareil weñ bi ñu ko monté loon, damay wax de, ñoom jëlaat nañ ko ci àjjuma ci ngoon gi bi muy génn, ba monté ko bu kawsu, bu kawsu boobu di fatt. Ma ñibbeeg sama yaay, dafa ak moom samedi, appareil bi fatt, mais bi bu di bëgg a wàcc. Ma woote ki ma woo ni ma léegi demal urgence. Ma dem urgence, ñu génn appareil bi, nettoyé ko, ni ma demal yóbbu ko, waaye bu weñ bi ba war a jënd. Ma leen bu weñee ci nekkoon, kon ana bu weñ bi? Ñu daal may bindal këyit ni ma bu weñ bi daal kii moo koy jaay, da ngay dem ci kaw, boo demee ci docteur bi mu jox la numéro téléphone. Dan maa wax sax demal ci docteur bi. Ma dem ci docteur bi, mu bindal ma numéro, génn ci yëkkati boppam, génn ci porte bi, jox ma këyit. Ma ne ko lii, mun ma kii mooy jaay appareil bi. Ma ne ko waaw, mais appareil weñ bi monté loon mère bi anam ba muy fatt nii? Mun ma daal bi ngay jënd. Ñu wax ma li muy jar. Bi ma ñëw indiwaatee mère bi ci kër gi, ma dem ba situation dëkk bi jàpp ma ak toogaayu kër gi, mère bi di bëgg faatu samay loxo. Ma ne leen appareil weñ bi ne xaaral ma jënd ko, samay mag ak samay mbokk. Ma woote téléphone, numéro bi ñu ma joxoon. Kon y a quelque chose dedans. Waa ji décroché, ma ne ko man la Baye Fall, sama yaay moo hospitalisé woon, ñu monté ko bu weñ, mais dañ ko dindiwaat def ci kaw mais day fatt. Mun ma waa effectivement man maa koy jaay. Ma ne ko foo nekk pour ma fekk la fa? Mu ne ma non, instant bi da nga may wéef xaalis bi, duñ mën a gise quoi. Dégg wax ji de. Ma ne ko duñ mën a gisee, léegi nan laay def ba jot appareil? Mun ma livraison domicile, moto la koy indil wala oto, bu ko defee doo ko fay, mais xaalis bi rek nga may wéef man. Ma ne ko non non, wax ma fi ma lay fekk, parce que maire bi mi ngi urgence, mi ngi nii ci oto bi. Mun ma léegi kon li gën a gaaw, man damaa dem Dakar, mais naa la yebal nga dem Daaru Marnaan, boo jéggee tali bi, armeel yi, boo demee nga taxaw ci armeel yi, jàkkaarloog benn garage mécanicien, nga taxaw xaar foofu pour dina leen indil appareil. Armeeru Daaru Marnaan yii. Mun ma taxaw fi. Ma taxaw fa, benn daam moo jógee këram yor appareil bi. Non, damaa tourné sama oto sax, mu may guider téléphone, di ma guider téléphone ba ma seen daam bi, ma taxaw, mu ñëw jox ma appareil bi.
Ndax appareil bu bees la la jox?
Appareil bi xaw ma, parce que ñun li ñu soxla mooy appareil rek. Ñun xamuñu bu bees la, xamuñu bu màggat la. Mais comme nee nañ bii lañ ciy monté, booba laa jël wéef ko xaalis bi, dem ñu monté ko. Bi ñu ko monté, li indi problème bi lépp mooy docteur bu mag bi moo wàcc monté appareil bi maire bi, ni ma bu caoutchouc bi baaxul. Moom sax moom moo ko waxee. Daal ni femme yi dafa leen passement biir bi, booy sumi maire bi ba mu set, teg ko kaw lal bi, nekk seen i appareil di sinap. Man maa jàkkaarloog ñoom, sama yaay.
Ñoo def loolu ñi nga xam ne
Barki Seexul Xaddim, ñi nga xam ne ñooy def passement bi, te mën na maa citer seen i tur, parce que looy def fi mu toll na leer. Nday Jóob mi yor passement ak maam Kumba mi opéré mère bi ak docteur Sala, ñoom ñoo nga ca kaw. Nday Jóob moo yor ay élément ci suuf. Bu ñëwee, mère bi ñëw passement, ci fii lay croiser les bras, ni xale yi def leen passement. Xale yooyu jalousie, soxor, bàyyi sama yaay, defaluñ ko passement ba biir bi. Ma ñibbi kër ga, mu infecté, nëpp. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, nëpp. Jour bi ma ko joxee ruy bi, ma accès ci bëccëg bi, mère bi daa sëqal rek, ma seen col bi percé, opération bi def fit, ruy bi génn ak sirop bi. Ñoom sux ñoom ñi sama mag yi woo ma, ma ñëw ñu changé ko yére, ma xool ndekete opération bi dafa nëb. Fi ma xoolee nii rek, ñu koy woddaat rek, benn compresse wat, ñu xool compresse mu ànd ak sax. Ma woote téléphone wax leen ko, ñu may làkki këlam këlam ak nangam sangam. Man maa dem jënd sama compresse pharmacie ak samay alcool, ñëw tiim sama yaay di ko bandeek ak diwal. Saa yu ma demee rendez-vous lundi wala vendredi, su ma àggee, maam Kumba du nangoo wàcc, day lànk, day lànk. Ñiy def passement di gën a gaañ sama yaay. Bi ñu demee ba góom bi nëb ba effecté, ñu xam ne nag erreur am na, ci leen ma jëndaloo bande ci ordonnance, ma jëndi ko, mu ñëw nekk rouleau bande bu mag. Ndekete dañuy nëbb biir bi. Bi ma ñëwee, ñu bande fii ci sër bi ba ci ween yi, bàyyi raakol bi ma koy joxe seringue. Un mois et quelque maay jox sama yaay lekk ci kër gi. Ñu bande ko, nëbb góom bi, ndekete góom baa ngi gën a fënax di nëbb. Sama yaay ma koy tiim, saa yu lekkee rek, bu sëqatee rek, da ngay dégg mu peer fii. Su peeree, ñu toog 2 minutes 3 rek, ñu seen yére yëpp fees. Ba àllarba ci guddi bi mu defee weer ak lu teg, barki Cheikhul Khadim, laa fekk sama yaay, fekk ma dénoncé ko chef de village bi, fekkuma ko fa. Ma dem ci sama kilifa, sama marabu, mu teg ma ci yoon. Ci àllarba ji ma woo ambulance, mu war koo jël si, ñu ne duñu jël malade à domicile. Ma jël taxi, lem sama yaay, boppam ak tànkam. Ma gis ni buñ ko lemee butit yi dina génn, ma jël kolom musóoram, takk biiram, da ko yóbbu hôpital. Damaa àgg, barki Cheikhul Khadim, ñu dugal ko urgence, bàyyi ko ci couloir yi leen ko ba daaj benn perfusion, wékku ko fa, bindal ma ordonnance 35 000, matul 10 000, ma ñëw fekk sama yaay dog, ñu rey ko.
Dafa ñu bàyyi ko ci couloir yi ndax dafa manqué woon ci biir ay lal, wala dafa manqué woon salle, wala dañu xalaatoon ne kii moom pare na ci àdduna ba pare?
C'est que gis nga Yaa booy, gis nga boo defee li ngay def ba pare, amatoo ci benn pexe. Li ngay def mooy éliminer nit ki rek.
Te sama bakkanu yaay boobu règlement de compte la, billaahi ëllëg yow ma la xiyam ak ñoom ak sama yaay. Sama yaay jooju moo doon kenn ci man koo xam ni daa sotti matam di xar di jaay, sotti këriñ, di saaf gerte caaf, di takk omo, ordu sowel, kaani, poobar, di ko dimbalee sama soxna yi ma yor ci kër gi ak sama njaboot. Pàkku mat ak ni méttee sàmm mat ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba sama papa wàccee liggéey ba tey 65 ans la am. Ba bi muy dem hôpital moo demal boppam, def ay activités yëpp, di wax ak gémmiñam. Dama la ñoom ñoo ko rey. Li may wax kay dama cee teg baaraam, vidéo yaa ngi nii ak man ak lépp.
Gis nañ vidéo yi, gis nañ vidéo yi.
Mais buñ ci defoon li leen war ba mu faatu, ku dund da ngay dee. Man miy wax ak yow, xawma sama wax dinaa gëm dee, mais danoo négliger sama yaay, maanaam ñàkk compétent. Jël hôpital bu toll ni Touba, parce que ma su ormal tur bi wax naa ko ñetti yoon interview, nee naa leen dëkk bii di Touba sell na, macha Allah, tur bi borom da koo saytu, sampoon fi kër gu mu jaamoo Yàlla, mu dem ba dëkk bi màgg ni mu màggee, ñu samp ay quartier ni Daaru Xuddoos, Daaru Marnaan, Ndaamaatu, tudd ay quartier yu sell, ba pare tudde quartier Jannatu Mahwa. Sama message day àgg chaque jour. Jannatu Mahwa googu fa lan samp hôpital, tudde ko Matlaboul Fawzayni, muy hôpital bu ñëpp dégg ci àdduna. Diaspora bi sonn ci, seen yaakaar tas tey. Hôpital bi mu paree, dañoo yëkkati kayit yeeg lépp jox ko sëñ Saliou, na ko Yàlla yërëm tam gore. Sëñ Saliou ngor gaak baax ka yëkkati jox ko taalibeem Ablaye Wade. Ablaye Wade jóge fi bàyyi ko président Macky Sall. Président Macky Sall moo war a jël ay matuwaayam ak justice am ak Abdoulaye Diouf Sarr ministre am, ñuy saytu hôpital yi. Mais dañ fay indi ay snapper. Nan ma jàllale lii, ay snapper lañ fay indi, ñu ñàkk compétent. Ñaari directeur yëpp woo nan ma ci kaw, entendre ma, jël sama numéro ni ma dinañ ci def seen kéemtalaay kattan. Ba benn directeur bi wàccee ñëw, bi mu xoolee maire bi daal du mooñu kanamam, dem yéegaat ci kaw, ñu bindal ma ordonnance 35 000. Ci tànki maire bi laa ko fàkk mu faatu. Hôpital bi, nee naa la dëkk bi, quartier bi, tur wi lépp a sell, mais malade ñi fa nekk di faj ñoo xamul dara, ñooy rey nit. Bu ma kenn daggal lii, damaa bëgg ñu jàllaleel ma ko. Gis nga lim bi ngay dégg Baqiya, ñu naan 80 enterré nan tey, 70 enterré nan tey. Boo ko toppee, 60 personnes yi Touba la jóge. Xam nga lu tax? Hôpital yi la jóge, nit ñi deewul seen i kër. Médecins yu xamul dara, ay stagiaires ñoo leen di rey. Li may dund, keneen na nga ko fay dund. Man maa mën a wax rek te sama xol jeex te amatuma fu may waxee. Mais may tàllal loxo président Macky Sall ak Abdoulaye Diouf Sarr ministre am, di leen jox cër, ndax samay ndijaay leen, samay papa lan, danoo jur ni man, mais jigéen na leen jur. Sama yaay ji nu rey, nan ma ci tegal baaraam, donte mënatuma jot sama bakkanu yaay. Yeneen yaay yiy dund ak sama soxna yi ma fi yor ak sama doom yi ñoo tax may dénoncé. Barki Serigne Touba, ku fa yóbbu sa malade te jëloo ci say mesure, ñoo la koy rayal. Portable moo fi ëpp sécurité léegi Sénégal. Billahi lazi la ilaha illallah, doomu aadama yi dañ leen di rey comme weñ. Wax naa leen lim bi ngay dégg fee bàqee, fii lay jóge ci hôpital yi Touba yii. Ñu dimbali ci Sëñ Muntaxa ba mu dégg lii, ba jël ay propre mesure am. Bu fekkee dem na nag ba mun noo saytu suñu hôpital, ñu dellu ci suñu médecine traditionnelle, demaat ci suñu kilifa yi. Sëñ Muntaxa, soo àggee ci moom, sa biir métti ak ngëm-ngëm gi nit am ak gëm Yàlla gi nga doon wax léegi, soo ko joxee kopp wala kaas Evian, bu naanee jox la. Barki Serigne Touba, boo naanee te am ngëm-ngëm da ngay wér. Waaye ñoom ñooy ñëw, xamuñu fii métti, bu tànkii métti ngay faj bopp du wér. Xoolal soxna si, ñun ay docteur la, man mécanicien laay dund, damay opérer moteur, ni nit def nit laay def oto. Tey su ma ci defee erreur rek, damay xam ne maa def erreur bi. Su ma dindi woon moteur léegi, dindi piston yi, dindi segment yi, di ko segmenté, la ca biir moteur ba maa ko xam, parce que xol mooy pompe à huile. Yeneen ak yeneen ak yeneen mënu fi nekk di ko détaillé, mais ñoo rey sama yaay. Loolu laa bëgg nag Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénk santé, bu dee moom la, parce que man xawma leen sax, wax dëgg na Yàlla, moo tax man la politique ma, mu tegal ma baaraam ci sama yaay ji, ñu saytul ma ko ba beneen yaay bu mel ni moom, doon jàmbaar ni moom, ku ko am sa kër téye ko ba mu dund fa 100 at, ndax sama maam dund na 115 at, musa dem kër docteur. Maam jaari saw kere bi mu demee ci pied ma koy yóbbu, day jooy ci oto bi ni ma musumaa dem kër docteur. Ma ne ko yóbbuwuma la kër docteur. Kon sama yaay jooju 65 ans, dox ak tànkam, wax ak gémmiñam, nekk ci activité am, bàyyi marchandise am lépp teg, mu dem état boobu ñu rey ko ci bañ koo téye moom amit. Man bu ñu ko téye woon mu faatu, barki Serigne Touba, damay jël oto dugal ko ci yóbbu denc ñaanal. Mais depuis que ma denc sama yaay ba léegi, maa ngi am ay maux de tête, maa ngi am ay mémoire, ñu ngi may delloo ci ay dimension. C'est parce que ñoom la, ñoo ma ci yóbbu.
Baye Fall.
Waaw.
Xam naa wax ji Ñi koy déglu.
bari na. Waaw.
Seen xol tooy.
Barki Serigne Touba.
Comme ñun ñi ko teewee. Léegi tey ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci dëkk bi di ay autorité, lu mel ne maire ak yeneen kilifa yi ci dëkk bi. Ban doxin lañ dox ci
Dara, dara lañ ci deful ba léegi. Dégg nañ ko de, billaahi wal kitaab, dégg nañ ko. Xoraas dallu xaldeen, déggaguma ku ma woo téléphone. Mais kon directeur yi jëloon sama numéro ni ma sa yaay li ko dal métti na.
Ndax yow Def nga plainte?
Non, defuma plainte, parce que li tax defuma plainte mooy boo dee dund Baye Fall, ma wét ci combat bi trop.
Léeg-léeg kilifa ñu ne la bàyyi rek te muñ, ñàkk nga sa yaay rek waaye muñ.
Mais nag yoon moom ñëpp lañ fi nekk.
Lii moo indi wax ji. Saa yoo naree wax sax ci média bi nii, ñu ne lu tax ngay wax wala lu tax nga wax, mais dañoo ñàkkul seen yaay. Ku ci ñàkk sa yaay nii ma ko ñàkkee di nga wax. Te fekk nag président de la République Macky Sall ak Marème Faye daamam ak i doomam Ibrahima, ñoom néewoon suñu frère bii, suñu Baye Fall bii, nañ ko teg loxo, jàppale ko ci lii muy jooy ay rankoñam fer. Barki Serigne Touba du ma bàyyi.
Xam nga psychologique moom loo xam dafa metti sa bopp. Nga tiim ko. Li nga jàkkaar li ñuy imagination, nga xam ko, gis ko. Maanaam comme ni ñuy expliquer ne Sëñ Touba da nga koy dund, xam ko. Maanaam nga làmb ko di ko daj. Loolu nag ci xol la ne. Maanaam dafa mel ne tey comme li la dal nii ci sa waajur, ndax tey du jaadu woon tam li koy saafara mooy ñoom ñu wax.
Kese.
Maanaam Ñoom ñu wax.
dëkk bi tege ci yoon rek. Waaw, dëkk bi tege ci yoon.
Ñu nangu ne comme duma ko sax kii comparé comme li daloon Mbàkke Mbàkke boobu.
Waaw.
Nga xam ne ñoom dañoo obligé Dañoo obligé woon ne na commissaire wax wala na leer naa fay wax.
sëñ Bas.
Est-ce que yow tam da nga bëgg obligé ñoom ñu jéggulu la wala da nga bëgg obligé ñu teg leen ci yoon?
Xam nga ñoom comme jël nañ sama numéro rek, jël samay coordonnées, dañoo war a àddu ci sama yaay. Le fait que ñu aj ma ci kaw seen bureau yi kilam, moom ñaari directeurs yi, Makhtar Touré ak Makhtar Lo, bu ma kenn daggal nan ma génneel. Ñoo ma aj ci seen bureau, ma toog, kilim yi di ma wër, ñaq wi fekkuma fa, ñaq wi ma ñàkk sama yaay di ko ñàkk boobu ba léegi di jooy. Kenn woowu ma ci ñoom mbaa kenn ñëw jaal si ma. Maam Kumba mi yoroon sama yaay, ki ko doon defal passement bi, kenn waxul, kenn adul. Ba léegi may wax ak yow, bu ma fa gisee ko am compétent daal, ci ñenn ci la, ñenn ñi mën na maa cité ñu baax.
Ndax xale yi nga xam ne dañ leen waxoon ñu defal sa yaay pansement, ñu nekk fa di sinap, nga ñëw fekk leen ñuy sinap, est-ce que àggale nga ko ci? Ndaxte yenn saa yi tamit li xew ci suuf ñi ci kaw.
Waaye ma tàkk fa benn jour, ma tàkk fa nga naan ci ndaw Ndey Jóob, ci kële, ci kii def passement yi. Tàkk naa ci kaw benn jour, mu naa ma danga may saaga. Ma ne ko saagawuma la, mais fi ñu ak fi ñu jëm man ak yow xamoo ko, parce que yaay ni nga koy ndisee di ko summi di ko teg ci taabal ji fii di toog, bàyyi xale yi ñu koy gaañ. Benn jour dañ ko defal passement ba pare, daal ni ko mère jógal pare nga, ñàkk ko kersa, te nu ñàkk kersa, mère jógal pare nga, te mën na leen a jur. Mère bi ndeysaan jóg ak jom ji, mère bi jóg ak jom ji.
Xam naa
daal di waaxu, bi mu waaxoo rek ma seen ko muy tertere jàppandu ci lal yi nar a daanu, ma da ko tatam. Billaahi kitaab.
Baye Fall, xam naa waxtaan bu ñu ko dëgg.
Non, Baye Fall.
Léegi xam naa dañ koy mujjee parce que fi mu toll nii même sa ki taxaw ak sax nekkatul léegi.
Waaw, parce que jigéen la.
Dañuy tënk rek.
Te jigéen a ko jur.
Léegi xam naa ci fin bi dañu bëgg rek yow loo xam ne bëggoon nga ñu laaj la ko te laaj ñu la ko, ak lan li nga xam mooy sa objectif, su ko defee nga tëjee ko kii bi.
Waaw, man daal li ma bëgg te bëgg ko mooy en tant que Baye Fall di dund maam Cheikh Ibra Fall, te wallaay sëñ Munta, sëñ Cheikh naam, sëñ Mourtala laay ziar, mooy sama buntu sëñ Touba. Ma koy nuyu au passage. Léegi moom ngeen dégg ma naan ko Mbàkke yaaram Mbàkke, ci ndigalam rek laay dox di bàyyi tere. Sëñ Cheikh naam, sëñ Mourtala, ma ngi koy nuyu di ko ñaanal leer ci soxna Kiné Diop, doon mag ci man, doon lépp ci man. Wàcceel nu jëmm jooju muy sëñ Cheikh naam, sëñ Mourtala. Da koy ñaanal Mbàkke ba liggéeyu maamam bii fu mu ko bëgg a yóbbu rek mu yegg fa. Moom may aaye may bàyyi, mu may sant may def. Di la xamal lu ngeen ma laaju rek, lenn rek laa ci soxla, comme li ngeen ma wax, li nga laaj mooy yaa ngi tudd kaa sëñ Bas. Ñu ko fekkee këram, kilifa gu toll noonu ci dëkk, ñu fekk la sa kër ne dañ laa jaawale, patam patamee la, takkal lay lam bu ma sa yaay mu daanu, ñu humilier la, dóor la, dugal la ci oto yóbbu la ba nga àgg xiif mar, ñu humilier la ci kanam population ki taalube ak taalube fi mu àgg ci sëriñam. Loolu lépp am ci loolu, ñu bàyyiwaat la ni la kaa ñu yóbbu la, dañ laa jaawale. Ba moom mu def plainte ba li ci yoon def mi ngi koy wax, mi ngi koy def. Léegi kooku fa yuuxam àgg, man àgguma fa. Moom sëñ Muntaxa sës ci moom ak sëñ Moussa Nawel, mu amee bokk ay bokk ma taxaw jàppale ko, waaye man samay bokk ma seetaan, ma naree wax ñu téye sama loxo. Man en personne maa ne ci combat bi, mais maa ñàkk sama yaay parce que benn laa ci moom.
Da nga ci am ndam.
Benn laa ci sama yaay, ñaarul bu dee ñaar ku ma ndongo la, ma nga kër ga yor ay seex. Barki Cheikhul Khadim, sama yaay jooju kenn la woon ci man, ma doonoon kenn ci moom. Te hôpital boobu maa ngi lay waxal ni man na ma liste laa indi boo xam ne xaju fi, ndekon dama lay defal liste ñi wàcc liggéey ci cas yu mel noonu, parce que ñi ko dégg ñëpp dañoo ñëw sama kër, ñu toog ma entendre leen, ñu wax ma ba ci sama ndijaay man malaise daaneel na ko fii ci tali bi, ñu yenn ko ci ambulance yóbbu. Diggante 5 heures ci ngoon ba 21 heures laa la ñu ko di ko xëpp ndox. Ñi fa nekkoon yoon ay malade ñoo ko doon xëpp ndox.
Léegi tey xam naa.
Ba noonu lan ne nan xaar ay mbokkam ñëw, ba sama ndijaay noonu la nelaw ba faatu. Sama rakk joo xam ne mi ngi fii ca kër ga di dund, xale bu góor, ban ko fa yóbboo mu feebar, dañ ne wextan wi moo toj, nan ko opéré. Buñ ko opéré woon mu dee. Papam dafa bañ. Hôpital Dakar lañ ko yóbbu, ñu faj ko, ba léegi mi ngi doxi soxlaam.
Léegi
Li may dénoncé mooy damaa bëgg président Macky Sall ak ministre am Abdoulaye Diouf Sarr ak sëñ Mountakha sama wasila wi ne ci dëkk bii ak ñi ko fi nekkal ak maire am ak autorité yi ñu fi teg, lii ñu àddu ci wax ci, parce que mi ngi bëgg a ëppi loxo, parce que mi ngi may yóbbu foo xam ne Xawma ko. 2 mois yu teg maa ngi sama kër gi, génnuma ko. Ba ma gëjee Ndakaaru ba léegi 2 mois la. Biig laa fay doog a demaat. Démb sama mag ju gaañu, ma dem jaale ko ñi ko waat. Dama bëgg li ngeen may laaj ngeen jàllaleel ma ko ba président Macky Sall dégg ko, justice am dégg ko, ministre bi yor wàllu santé dégg ko. Touba gi li fi nekk ñu jël ci seen i propre moyen, jël ci ay mesures. Defatu mënuñu koo def, ñu delloowaat fii ci Mbacké gii.
Léegi tey xam naa dañuy tëj.
Waaw.
Dama ne woon sax dañuy tëj question, mais ku mel ne tey Marième Faye Sall, ndax ñëpp ko xam na bi.
Dama doon yaay.
Ndax moom dégg na lii?
Ah, dina ko war a dégg de. Xanaa lii damaa yaakaar ni Bawol Média gi nga xam ne àdduna wërngal képp a koy seetaan dans le monde entier, ñu leen di ñaanal ngeen dem ba romb RFI, ba lu président yi war a génn di ko wax ci yeneen seen yi, ñëw ci seen seen bi di ko fi wax. Damaa yaakaar ni dina ko déggale lii. Yaakaar naa li sës ci moom dinañ ci daggalul, donte mënut a seetaan lépp, temps mayu ko ko. Yaay jooñ nga xam ne dafa yaayoo ñëpp doon day gi seex, bu ko déggee xanaa dina ne sama doom ji, sama sët bi, xaaral ma woo ko, ndax bu dul dara dina xool ci Ibrahima ak Amadou, parce que juróom mitti, waaye ñàkkit dafa mitti, waaye ñàkk mitti na ñëpp ñàkk, parce que ku dencul yaay, denc baay, denc nga soxna mbaa doom wala rakk. Waaye nag ci dencin wi, ci demin wi, sama yaay bu faatoo woon ne nan du ma naqari, dama koy denc ñaanal ko. Waaye nag nin ko rayee, nin ko faate ba pare seetaan ni yàcc ñi sat te yeneen yaay di dindi loolu laa bëgg a dénoncer Marème Faye Sall ci question bi ngeen wax ni loolu la ñuy tëjee, mu dégg ko moom am personne, moom mi nga xam ne mooy jigéen ji nga xam ni 9 weer wasin ak li ngay daj, yar bi muy xale di kuusu ba ni mu amee métier, li ngay daj. Te nee naa la en personne du ma ci dellu di ci tàyyi. Dund naa loo xam ne ku ko dundoon di nga xam ne man gëm naa Yàlla. Def naa malade mental ay at, dencu ma soxna, samp ma atelier. Yàlla dimbali ma, sama yaay ji takk sëram, dugg ak man ci àll bii di jaay ay bëyam ak xaram di def ci man ba ma samp kër, takki soxna, jaboot. Barki Cheikhul Khadim, yaay jooju moom lan ma faatal. Kon dama koy dénoncer, àdduna dégg ko. Du ma tàyyi di wax nag, damay wax ba keroog may sàngoo suuf. Lii daal moo wax ji. Wax dëgg Yàlla mun ma leen a fay, parce que li ma bëgg a wax buñ ko doon wax fii la ñuy fanaan. Baye Fall bi daal moo leen di jotal cant ak ngërëm, di leen ñaanal Yàlla lafal leen cat, làq leen fu yàq yeggul. Man ku ma gis sama profil xam ne Baye Fall laay dund. Barki Serigne Touba, bu ma naree dund leneen lu dul Baye Fall, Yàlla na ma Yàlla faat. Li ma fi bàyyi rek mooy njaboot gii ma waajur yi bàyyi leen, bàyyi kër gi, ma jël ay doomu jàmbur indil leen fi ñuy ay soxna, jaboot boole ci. Waaye bu dul woon looloo, Seexul Xaddim xam na ni man damaa ñemee amu fit. Adduna bi namatuma ci dara, namatuma ci dara. Loolu daal mooy sama dernier mot bi nga xam ni bon, bu dee foofu la ñuy tënkee, mooy fi may yem. Bu ko defee, waaw, wax dëgg Yàlla temps bi yàgg na, waaye soxna si maa ngi lay jaajëfal. Xam naa ne sa yaram daw na, say tànk crampe na, parce que ku jur sonn te yaay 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 lan wax ñetti yoon doog ni bàyyi. Kon yaay jooju sama baay ñàkk naa ko, jooyu ma ko, waaye sama yaay ji ba léegi sama ronkoñ yi fonctionné 40 jours yi matagul. Loolu daal laa am lu may wax. Ah, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Ndongo. Di leen wax ne tamit li mu wax ci yaayam ji tamit am na ci ay preuves yu palpable.
Lu leer.
Am na ci ay photo, am na ci ay vidéo. Xëy na ndigal moo tax exposé wuñu ko fii, waaye kon bu émission bi di daw dañuy dawal vidéo yi, wala bu jàllee dañuy dawal vidéo yi. Waaye xëy na ndigal moo tax wane wu ko, waaye ñun ñii di wax ak moom gis nañ photo yi, te itam gis nañ vidéo yi, opération yi yëpp gis nañ ko. Li ñuy def rek mooy daal di koy jox kàddu gi, mu daal di wax kàddu gu mujj, ñu daal di tàggatoo.
Ci émission bi.
Waaw, jërëjëf. Rafet na, am na solo. Di ñaanal ki fi nekk muy Sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te wér, te di ko déglu rek ci ndigalam ak ay tereem, parce que du ñu jalgati lenn loo xam ne ormay dëkk bi la. Boo gisee ba léegi ñu nu tekk rek, loolu moo ko waral. Di ñaanal Cheikh Jëmb Fall mii xalif Baye Fall, Yàlla yàggal fi lool te mu wér, ba liggéey bi mu naal ànd ko ak Sëñ Muntaxa, suñu borom yeggale ko te nu yàgg fi lool, dund ba yoro. Wax dëgg Yàlla sunu saglan. Loolu daal mooy dernier mot bi, di wax ni dëgg dëgg Baye Fall lan bëgg a doon daal moom. Ku ñu ci fekk dimbaliñ ceet, loolu lan bëgg a doon. Wasalaam, jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Comme yéen ñu doon topp ci seen site Baol Média Info, ñu amoon entretien exclusif ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Ndongo Baye Fall. Ci présentation bi Warkha Fall moo ci nekkoon, réalisation bi Modou Diop, caméra Ibrahima Khalil Diop. Di leen jox rendez-vous ci beneen émission, incha Allah.